Yo yo, what's up? Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum mbokk internet yi di seetaan Jolof Info TV. Dalee nag jàmm seen émission Talent Découverte, ngeen ànd seeg l'animateur de la jeunesse, doomu Saloum. Tey maa ngi fii rond-point Jet d'eau à la découverte d'un nouveau talent boo xam ne mi ngi si Sénégal bi di def ay affaires yu nice. Mu ngi tudd Kosba Miss Ba. Ah man.
Naka la waar?
Nice, c'est le bon.
Waaye sant bu wér kay.
Waaw gars yi, comme ni ma leen ko waxee woon, ah, voici Kosba Miss Baax aka Moukabaro, ah, di koo xam ne mi ngi si sound taar bi di représenter ay affaires yu nice, ay affaires yu pare, ay affaires yu dóob. Ah, tey jii Kosba, ma nuyu la, ziar la, jox la sa wàccuwaay ah.
Waaw, di la nuyu yow tamit, kontaan ci yow, kontaan ci woote bi tamit quoi.
Noonu la demee. Ah gars yi, yéen a ngi si Jolof Info TV, seen émission Talent Découverte. Kosba mi ngi nii, moom laa invité tey, natif de Ziguinchor, koo xam ne nii xam nga kenn dootu ko laajte si milieu hip hop bi. Ah Kosba, tey jii ma nuyu la, bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi ñi lay seetaan.
Di ziar ñëpp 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 ñëpp, delloo ziar ñëpp. Waaw, comme nu mu fa demee segam, xam nga lii lañ fi am, aar bi moo waral suñ teewaay fii nii. Kon saa su ne delloo njukkal askan bi ñëpp. Waaw, depuis si ku gën a tuuti ba si ku gën a mag. Waaw, ñoo ngi siyaar ñëpp, jaajëf.
Mi ngi siyaar ñëpp, ah, di siyaar ñëpp, di jaajëf ñëpp, di shout out ñëpp. Ah, en tant que Baye Fall, dafa mel yow mooy loolu de, Baye Fall bu mag nga de.
Waaw, Serigne Touba, xam nga, Sera Fall, xam nga, Maam Thierno.
Noonu la demee, Sëñ Touba Sera Fall, ah, fa la luyee. Tey jii Kosba, ñu commencé émission bi. Tey jii ma bëggoon la laaj Kosba, lan mooy Kosba ak turu Kosba bi fu mu jugee, ndax c'est un peu bizarre.
Oui, Kosba mooy jaafaaya la quoi, jaafaaya la, mën naa ne mooy taal bu Yàlla taal quoi. Waaw, ci wolof maanaam taal bu Yàlla taal la. Kosba maanaam soo jëlee benn almet.
Kos.
Waaw, soo kosee kos bi, baa bi explosion la tamit quoi, détonation bi, xam nga.
D'accord.
Waaw, mooy taal bu Yàlla taal.
Taal bu Yàlla taal, ah.
Waaw.
Ay, dégg ngeen, ah, nee na Kosba boo ko tekkee mooy kos baa, maanaam loo xam ne taal bu Yàlla taal la te moom kenn naru ko fay. Ah Kosba, tey jii su ma la doon laaj kan mooy Kosba ci milieu hip hop bi, kan mooy Kosba ak lan moo tax mu dugg ci hip hop?
Kosba benn góor Yàlla la bu dëkk fii Sénégal. Waaw, magee Casamance quoi. Léppam pare underground moom presque Casamance la ko defee quoi. Waaw, maanaam Jululu la basé wu. Jululu la nekk quoi, fa la résidé wu quoi.
Ah, Jululu nga jugee quoi.
Commune de Jululu, waaw, fa la.
Biir Casamance.
Waaw, biir Casamance quoi, région de Ziguinchor. Waaw. Fa la basé wu. Di def samay art. Xam nga, waaye damay jënd di dugg fu ne quoi. Si biir Casamance fu bëre laa dugg, fu ne dugg naa fa. Si affaire rap bi. Waaw, som léeg-léeg may ñëw fii tamit Dakar, xam nga. Comme Sénégal bi la, suñu territoire bi jéem ko si.
Noonu la demee. Kosba du bàyyi, ah, moom mii Casamance, ah, Ziguinchor, Jululu, ah, fa la fekk baax, fa la mun naa ni fa la ko aar bi duggee, fa la taxe, fa la commencé def lépp. Ah, tey jii mi ngi Dakar di représenter. Kosba yamul Casamance kese, mi ngi Sénégal yëpp di def ay affaires yu nice te bàyyiwul ba tey. Ah, tey jii Kosba, maa la doon dégg ci benn affaire, benn groupe bu tudd xaw ma Bii Lion.
Waaw, Bilions mooy groupe boo xamante ni ki fa laa tàmbalee sama carrière quoi.
Bii Lions.
Waaw, bi may tàmbalee sama carrière hip hop, carrière dëggantaan si hip hop bi. Si art bi maa ngi ko groupe boobu laa newoon.
Ban année la?
Bilions yooyu année, ay année 2008 la quoi.
2008.
Mën naa wax quoi, waaw, ay année 2008, 2006 yooyu noonu. Waaw, Bilions ñoo lañ doon teewal quoi, 2004, 2005, 2006, 2007, 2008. Waaw.
Yéen a ngi doon teewal Bii Lions.
Waaw, ñu ngi doon teewal Bilions quoi, ba ay 2010 ah, Bilions mi ngi teewal quoi.
D'accord, ba ay 2010 mi ngi teewal Bii Lions.
Groupe la bu gars yëpp xam Casamance quoi. Groupe boobu noonu amul ñu ko xamul quoi, Casamance ñëpp ñi képp kuy yëngatu ci hip hop.
Mooy groupe bi yëngal Casamance daal.
Ah, mën naa ne bokk na ci quoi, ndax def na ay mission yu nice yoo xamante ni que yu reconnaissable la ci art bi quoi. Waaw, jot na yëngal moom. Waaw, ndax reconnaître nañ ko quoi.
D'accord, jot na yëngal. Ah, muy Bii Lions, benn crew boo xam ne nii crew bu amoon ay jaay rek la woon, crew boo xam ni mun naa ne Casamance moo fa jiite, moo fa nekk ci kaw. Ah, comme Bii Lions, comme tey ji Miss Ba Kosba lu mu ko waxee tey ji. Kos, tey ji ma laaj la, toogoon nañ fi ay at, Kos kenn gisu la. Kos, foo nee woon?
Woon Casamance nag waxtu boobu noonu, parce que xam nga job bi dafa laaj léeg-léeg nga dalu, def benn rétrograde, xoolaat sa bopp, loolu liggéeyoon ay ati at ba foo toll mën ko seggaat quoi, mën ko defaraat, jéem a xool hip hop nu muy doxee, parce que mouvement la, day changer quoi. Jéem a indi, parce que jamono jii nii hip hop bi foog nga am création la quoi, créativité la quoi. Foog nga def benn création si côté style bi surtout quoi. Xam nga, léegi man dama gis ni ki ñun ñëpp ñoo ngi dox si benn mouvement, di waxandoo benn wax bi, benn thème bi, benn kii bi. Ma ne man.
Foog ma def benn dalu quoi, pour xoolaat, jéem a indi beneen piste, beneen facette quoi.
Reculer pour mieux sauter.
Merci.
Reculer pour mieux sauter. Ah Kos, mais nee na maam lépp lu mu raaroon, c'est parce que mi ngi woon si tunnel yi di job, mi ngi woon ci tunnel yi di def ay affaires yu nice. Ah, ba léegi nii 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 mi ngi koy commencé génnee. Tey jii Kos, ma laaj la tey jii nii nii retour bi tey jii Kos, retour bi boo ñëwaatee Kos, gars yi lan la ñuy xaar ci yow?
Oui, retour bi moom xam naa ne ñi ngi xaar ay produits quoi, ay produits gars yi ñu ngi koy xaar si man quoi, ndax du ay single lay doon quoi. Waaw, ndax ñi ngi préparé projet yi, ñi ngi fii nii, ñi ngi si kawam. Lu ñu jotoon a taxañ taxañ ay ati at. Ba atum ren ji lañ ko fas yéene wane tuuti quoi. Lu ñu jot a xam nga liggéey quoi. Ba waral ni xam nga dañuy war a def benn maxi lu mel noonu, xam nga si bagage yi la bokk quoi.
Ah yee, noonu la demee. Ah, benn maxi bu mu war a def, benn maxi bu mu war a génnee. Ah, mooy loolooy firndeel maam absence am, loolooy firndeel disparition am, loolooy firndeel Kosba li tax mu toog ay at maam wala at sax kenn gisu ko ci biir réseau yi, kenn gisu ko fenn, mu réeroo naa. Tey jii Kosba, su ma la doon laaj Kosba lan moo ko motiver, lan moo nekk loo xam ni kan wala lan moo ko motiver ba Kosba tey ji dugg ci hip hop ba mun a représenter di def aaram?
Lu ma motiver lépp ci dund bi la quoi, maanaam dimbale askan bi, xam nga mu mën a am boppam. Waaw, dugg ci art bi pour defaraat quoi, pour defar ay bagages yoo xamante ne sama vision jox na ma ni am na bagage yu yàqu, amaana am na ñu ko gisul, ñu ngi dox. Waaw, maanaam gaañu gaañu yooyu laa bëgg a faj, defar ko ba mu nice.
D'accord, noonu la demee. Ah, nee na moom gaañu gaañu yeeg yàqu-yàqu yi ak amaana MC, yenn MC nu ñuy def rap bi wala nu ñuy def milieu hip hop bi, ah moo tax mu ñëw ci game bi, ah pour maanaam rep pour révolutionner, pour rep pour réformer affaire yi. Ah, looloo tax tey ji moom mu ñëw ci rap. Mun naa ne tey ji Kosba loolu lu nice la, ñu ngi koy rafetlu. Mais tey ji su ma la laajee Kosba ak waa Casamance nan la mel moom ak waa Casamance, ban lien la am ak waa Casamance ba tax fu mu munti dem, Kosba fu mu munti dem day représenter Ziguinchor, waa Jululu?
Waaw, benn waxtu nii man ak waa Casamance moom xam nga pik ak pelle la quoi. Xam nga ki ma xamul dëgg na ma quoi biir Casamance. Waaw, maanaam hip hop moom.
Casamance daal mun nañ ne yaa fa teg tànk daal.
Non, maanaam du ma la ne waaw, du ma la ne déedéet, ndax soo ma nee maa fa teg tànk dama la nar a ne waaw. Waaye dinaa la xamal ni du ma la ne sax waaw léegi. Ndax dama la ne Casamance boobu du ma la mën a ne maa fa teg tànk wala maa fa teg teguma fa tànk quoi, waaye lu may def dafa positif, dafa précis quoi. Du lu ñuy dindi quoi, luy dëkk la ci hip hop Casamance.
Li ngay def gars yi fil nañ ko daal.
Waaw, fii nañ ko te luy dëkk la ci biir hip hop Casamance quoi. Dañ quoi ay archive la quoi ci rap Casamance.
D'accord, tey jii Kos, tey jii yëngal nga Casamance, pourquoi pas Dakar?
Oui, ci yoon googu lañ nekk nii, incha Allah su si ku tedd ki andee rek dinañu mën a yëngal fii quoi. Ñu ngi uti xam nga suñuy position, suñuy projet yi ñuy war a monter fii nii, parce que mission bi fii nii suñ teewaay loolu bokk na si quoi, hip hop la quoi. Xam nga lu mu seere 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 foog mu am ñun lu ñu def quoi ci biir hip hop Galsen bi quoi, pour ñu xam ni ki xam nga.
Dëgg.
Waaw, ay éléments ñoo teew quoi.
Dëgg.
Ay underground lañu, ay old school lañu, ay new school lañu, lépp lañu ci art bi quoi. Waaw, maanaam xam nga waaye lépp si création lay doon quoi.
Lépp ci création artistique lay doon quoi.
Voilà, style bi yëpp dañ koy créer, beat yi dañ koy créer, xam nga philosophie bi, indi concept bi teg lépp nice, lépp cool quoi, maanaam léppay mat quoi, rap bi day mat quoi, côté rap moom.
Rap day mat quoi.
Waaw.
Maam yow daal da nga ñëw taxawaay boo xam ne rap bi dafa war a mat sëkk.
Dafa war a mat, am nu muy doxee quoi.
Ndax am na lu des selon yow.
Rap bi am na nu mu war a doxee.
Am na nu mu war a doxee.
Waaw.
Gars yi yéen a ko déggandoo. Ah, nee na rap bi am na nu mu war a doxee, am na yoon bu war a gars yi war a jël te jëluñu ko. Moom nag loolu la ñëw pour wan leen ko. Ah, Kosba, tey jii su ma la nee Kosba fan la séntu rap bi wala moom fan la séntu boppam ci biir hip hop, ci biir milieu hip hop?
Man underground laa jàppee sama bopp quoi, saa su ne fu ne ak si lu ne quoi, ak nu ma munti doxalee quoi.
Yaa ngi représente.
Waaw, underground ma saa su ne quoi laay séntu sama bopp quoi. Mais teewul overground ma xam nga ñi fay def ay influence quoi.
Dëgg la.
Xam nga lu ma lay expliquer.
Dëgg la si.
Waaw, maanaam fu ñu toog suñu ruku mën nañu yëngal fu ñu neex quoi ci mbirum rap.
Noonu la demee.
Rap kese quoi.
Maam xalima bi mi ngi fi daal.
Waaw.
Fu mun nga ne sa ruq di yëngal foo xam ne gars yi gisuñu la sax sa ruq bi.
Merci.
Noonu la demee.
Noonu la demee.
Ah, noonu la demee. Ah, Kosba nee na moom mi ngi si ruqam, mais mun na yëngal foo xam ne sax amaana bokkul ci ruqam. Tey jii loolu mu nekk loo xam ne ñu ngi koy apprécier, ñu nekk loo xam ne maam ñu ngi koy bëggee daal di ko shout out. Tey jii Kosba, su ma la neewoon maam Kosba, damay dégg ñu naan Kosba du artiste kese ci biir milieu hip hop bi. Yow artiste kese nga wala dafa am leneen loo ne ci biir milieu hip hop bi?
Ndax damay dégg ñu naan xaw ma day composé wala day arrangé affaire yooyu noonu daal.
Waaw, composition dam koy def quoi, parce que sama sound yëpp maa leen di maay composé quoi.
Ah bon?
Waaw, album bi sax noonu la fay demee quoi, mooy maxi bi.
Maxi bi.
Waaw, même idea intro bi nii maa ko composé quoi.
Lépp yaa koy composé, yaay arrangé, yaay def lépp.
Waaw, guitare sax dam koy joué. Damay composé ak guitare, dugal ko ci biir prise ko, jëndee affaire yi.
Non.
Enregistré affaire yi.
Mais Kos, est-ce que doo baal tamit gars yi tamit?
Non, maanaam art bi, man art bi laa ñëw, dama ñëw pour wane ci art bi quoi. Maanaam gars yi baal naa leen, baaluma leen, lu war a lu hip hop nara la nara.
Tontu la.
Waaw.
Hip hop moo ko nar a nettali daal.
Voilà, hip hop lu mu war a wone la wone bopp, lu mu war a wone boppam.
Foofu la gars yi di xamee ndax di nga leen baal wala doo leen baal.
Voilà, hip hop mooy wone boppam, du man quoi.
D'accord.
Waaw.
Hip hop bi mooy wane boppam quoi.
Voilà, mooy wone boppam.
Noonu la demee, hip hop bi mooy wane boppam. Ah, loolu la wax, nee na hip hop bi mooy wane boppam pour mu gars yi xam ndax dina leen baal wala du leen baal. Reste à voir. Ah, yàlla na leen baal tamit. Waaw, tey ji Kos, su ma jugee foofu noonu, tey ji ma laaj la Kos, ndax mi ngi def ay réalisation, ndax mi ngi génne ay affaire, ay di def ay production, xam nga, ndax Kos daal mi ngi feeñ ci bëtu gars yi?
Waaw, benn waxtu nii damay léeg-léeg ma damay concert. Waaw, maa ngi feeñ ndànk-ndànk si bëtu gars yi quoi. Ndax léeg-léeg mu am ay concert yu ma invite fii nii, ay Wakaam, dem naa fa concert. Parcelles Assainies fii dem naa fa benn concert, xam nga. Mooy bi ma ñëwee nii rek si 3 mois yi nii, xam nga, def Ngor tamit amoon na fa yëngu quoi.
Si.
Waaw, jot naa def yooyu quoi.
Si.
Sant Yàlla quoi, am na yeneen yoo xamante ni yu gars yi prévenir tamit yu ñu war a dox quoi.
Dëgg.
Waaw, mais ba tey ñoo ngi jàpp suñu bopp, gëm Yàlla ji, gëm ku tedd ki. Xam ni ki mooy joxe quoi.
Dëgg la.
Su waxtu jotee rek lépp day leer quoi. Waaye te kenn du gaañu. Ñëppay kontaan.
Loolu mooy yoon. Ah, loolu lañ bëgg si rap bi. Ah, bëgg nañ ñëpp juboo, ñëpp doon benn, ndax benn industrie la, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Tey ji man su ma jàppee nga jàpp, day dem.
Waaw.
Kosba loolu la wax. Ah, nee na tey ji dañu war a xam nga lépp day nice, ak lu munti xew day nice. Ah, tey ji Kos, comme li nga wax léegi, ak lu munti xew day nice. Léegi ma bëggoon la laaj tey sa relation ak artistes yi ne ci biir game bi, sa relation ak gars yi nekk ci milieu hip hop bi, ndax mi ngi nice comme ni nga ko waxee?
Waaw, mi ngi nice, relation bi mi ngi nice quoi. Waaw, parce que Galsen bi moom, gars yi fi nekk, ba ma ñëwee fii Dakar, xam nga.
Jàppale nañ la quoi.
Waaw, ñu ngi may jàppale moom, xam nga, am na ouverture quoi. Ouverture bu ngand def nañ ko quoi. Waaw, parce que instant yi may wax ak yow nii, maa ngi si benn label quoi. KSK Entertainment, foofu noonu Ngor la nekk quoi.
Ngor la nekk quoi.
Waaw, ñoom.
KSK Entertainment.
Waaw, ñoom ñooy produire maxi bi quoi. Album lañ ko waroon def sax, mais man maa ko bëgg a def ñaari maxi quoi, diviser ko quoi. Def benn maxi mu jënd, après ñu tegaat beneen bi quoi. Waaw. Léegi maa ngi job ak ñooñu, groupe yu fa nekk tamit, ñoom Fat, ñoom super super super, xam nga, taf super. Ñoom Mama Daan, xam nga, connexion man ak ñoom quoi.
Gars yi yaa ñoom yéen a ngi déggoo daal.
Waaw, ñu ngi déggoo quoi.
Yéen a ngi am benn connexion boo xam ne nii en tant que artiste ak moroom artiste am la quoi.
Waaw, bu wër a wër kay.
Noonu la demee, mi ngi am connexion ak ñëpp. Kosba maam Casamance la jógee, mais ba mu ñëwee Dakar dafa mel ni moom Dakar la dëkk, dafa mel ni fii la yàgg a nekk, dafa mel ni fii la yàgg a représenter, ndax comme ni mu ko waxee, mi ngi déggante gars yi, mi ngi wax ak gars yi, te dem na si ba signé si benn label boo xam ne ñoo koy produire di ko defar ay son ak lépp. Ma tey jii Kosba, bëggoon naa xam côté financier, kan moo ne sa ginnaaw, wala Kosba moom mooy financé boppam di defar ay affaire boppam?
Oui, côté financement bi moom. Dam koy jaayante quoi, xam nga, mënul ñàkk moom dina am ñu siy jàpp quoi. Xam nga, ñi xam ni ki maa ngi bàyyi xel si ñoom, di leen ñaanal bu wér a wér quoi.
Ku lim da ngay juum.
Waaw, ku lim da ngay juum quoi.
Dëgg la.
Waaw.
1 égale 10 mooy lan sax léegi yow?
1 égale 10 mooy def benn am 10 quoi. Soo defee benn nga am 10, dañ ko mathématiser si olof, si français quoi.
1 égale 10.
Waaw.
Boo defee benn am 10.
Am 10, waaw. Moom la Serigne Touba andi. Def benn am 10. Serafal taxawal ko si yoon bi.
Dëgg.
Circulation Lamp Fall.
Circulation Lamp Fall.
Soo fay dox, 1 égale 10 la.
Jeex na.
Loo def benn am fa 10.
Am fa 10.
Waaw.
Moo tax nga indi 1 égale 10.
Waaw.
Man loolu xawoon na jaxase sama xel bi ah.
Dañ ko mathématiser rek.
1 égale 10.
Dañ ko mathématiser quoi, mais c'est un théorème du général Kara quoi.
Théorème du général Kara.
Waaw.
Non, kii moom ah.
Le guide du Pacifique Révolution, xam nga.
Waaw.
Waaw.
Mi ngi noonu ah, nee na 1 égale 10 ah, 1 égale 10. Maanaam benn boo def am nga 10 ah.
Waaw.
Noonu la, c'est normal ngay def benn war a mun a am 10 ah.
Mooy war nga mën a def lu baax quoi, ndax soo defee lu baax 10 ngay am lu baax, soo defee lu bon 10 ngay am lu Maanaam rëccoo ba tey de da ngay am si 10 yi, 1 égale 10 di nga ko am, positif ou négatif, y a plus ou moins.
Lu bon.
Si kii bi quoi.
D'accord.
Oui.
D'accord, 1 égale 10 ah. Loolu la wax Kosba Miss Baax mi ngi nii ah, nee na 1 égale 10. Tey jii maa ngi gis say affaire yu ngay def ci YouTube bi ah. Gis naa nga génnee benn affaire lu yàggul dara muy addiya.
Waaw, addiya bi.
Addiya, maa ngi gis gars yi naan leçon la pour rappeurs yi quoi.
Waaw.
Lan moo tax addiya ak lan moo tax nga ni leçon la pour gars yi?
Oui, addiya la parce que dañ ko jëndee mais ko dédié ko. Soo dégluwee son bi da ngay xam ne bii dañ ko dédié, dafa am index, dafa am ñi ko moom.
Dafa am ñi ko moom quoi.
Ñu waral mu jënd si.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu addiya, loolooy addiya. Addiya day doon loo xamante ne dafa war a jënd, waaye am na ñu ko moom, ñu ko yellool. Ñooñu ñoo ko war a jël. Mu doon addiya.
D'accord.
Waaw, léegi dafa doon loo xamante ne addiya bi c'est destiné au rappeur quoi.
D'accord.
Au mouvement hip hop, tout le monde.
Maam képp ku nekk
Du rappeur kese sax, mouvement bi la quoi. Ba
képp ku ne si game bi rek addiya bi dal na la.
Art bi la sax, du rap bi kese quoi, ndax art bi la quoi, rap bi la, mbalax bi la, kabo bi la, love bi la, bëgg bi la, jàmbadon bi la, yaa xam si loo nekk quoi.
Art bi dafa yaatu.
Waaw, waaye art bi quoi doit rester positif, l'art il doit rester positif quoi.
L'art doit rester positif ah.
Waaw.
Loolu la wax, nee na l'art doit rester positif, moo tax mu jël addiya bi def ko benn leçon pour képp ku nekk ci biir milieu bi ah.
Voilà.
Noonu la demee.
Mu njëriñoo si.
Mu njëriñoo si ah.
Xam nu ñu war a jàppee art bi, xam nu ñu war a doxee si art bi ak nu ñu ko war a yóbbuwee.
Dëgg.
Parce que art mën na la lakk, art mën na la yóbbu àjjana.
Dëgg la.
Yaa may dëgg.
Dëgg, art moom dafa yaatu. Buñ ci doon wax tey jii duñ fi jugee ah.
Moo tax ñu war a
Tey jii Kos, art dafa yaatu.
Waaw.
Yow xam nga art, xam nga ne li ne ci art yëpp dafa yaatu. Tey buñ ci doon wax duñ ci jugee ah.
Waaw, lu leer la.
Noonu lay demee. Kos, tey jii génnee nga addiya, xam nga jox nga ko gars yi, ñu ngi koy déglu. Man déglu naa ko personnellement, lu nice la. Affaire bu pare la loo xam ne nii. Mais Kos, tey jii bëggoon naa la, Kos lan lay waaj, lan la Kos di waaj nii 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 nii?
Oui, Kosba instant yii nii single bi lay waaj quoi, single bu war a lancer al maxi bi quoi.
D'accord.
Waaw, single bi si moom lañ nekk di liggéey nii instant yii.
Single bi war a lancer maxi.
Maxi 1 ak maxi 2 quoi.
D'accord, ñaari maxi lay doon.
Waaw, léegi premier maxi bi, single bu koy lancé. Moom mooy moom, si moom la ñu nekk nii quoi instant yii nii di ko liggéey.
D'accord.
Waaw.
D'accord, mi ngi si single bi ah, mi ngi si single bi, mi ngi leen war a jox single bi après fii nii yàggatul. Loolu la wax, ndax mi ngi ciy job boobu ba tey. Kosba mi ngi si, mi ngi def ay affaire yu nice ah. Loolu kenn waxatu ko. Tey jii Kos, su ma la doon wax nga tàggatoo ak mbokk internet yi, tàggatoo ak say mbokk, tàggatoo ak say xarit, say am di jàmm, lan nga leen di wax?
Oui, man moom xam nga saa su ne dama leen di bëggee, di leen siyaar. Xam nga mooy saa su ne ñu bàyyi xel quoi ci sunuy morom, bàyyi xel ci sunu borom quoi, si lépp lu ñu mun di ne.
D'accord.
Am na solo lool.
D'accord.
Waaw, mooy lancer message bi quoi.
Mooy lancer message bi ah. Nee na ñu bàyyi xel si lépp suñu borom ak suñuy morom ah. Kos, tey jii émission bi am na fu mu war a yam foo xam ni tey jii dañ lay laaj, internet yi ñoo koy laaj, du mën a bëgg nañ Kosba may leen dara. Kos, may leen dara ñu xool balaa ngay tàggatoo.
Waaye man nag benn waar, benn ñaar ñett, maa ngi nii ci benn aar nekk ci kaw mbedd wala dégg rond-point G bi foog ma naan tuuti ndox, tubaab bi tuddee ko oni. Hey yo nigga, say mi Sénégal jël na coupe bi, xam nga noonu la fa demee. Sadio Mané njëkkee raté, moo mujjee dugal bii bu andi coupe bi. Est-ce que ça va Africa?
Yeah, what's up?
2000
2022.